Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Sëñ Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yow mi doon sàkku ci man ma defaral la cuuraayal seytaane, mbokk mi, ndax daa bari ñu ko yittewoo lool. Xañ na sax mayoon naa la ci ay tegtal, waaye nag bii ma lay defaral doo daje cuuraay bu gaaw a mel noonu. Ma lay xamal sax benn yoon na la cuuraayal seytaane lu baax ci seytaane rek, te mooy nitu guddi, baax na ci rab. Mi ngi noonu ngay gis, indil naa la cuuraay seytaane bu amul moroom. Dangay tiit guddi, doo nelaw, dangay gént gént yu raglu, wala sax sa bopp day metti, wala danga yëg sa yaram diis gann, mel ni ku ñu sëf lu diis a diis, wala sawu fit toogut, dangay sikki sàkka, wala sax nga fekk ku yuuxu, moo xam gone la, moo xam mag la, mu jaaxal leen lool, mel ni luy bëgg a daw, wala danga fekk kuy daanu jël, wala sax danga fekk koo xam ne dafa feebar ba jaaxal la, compal ci cuuraay lu suul ko nga seet, fi saase lay dal. Yow mi nga xam ne boroom kër nga, sa ngànnaaya ngoog. Yow mi nga xam ne yaay soxna si yor ak njaboot, ngànnaayal njaboota ngoog. Man de duma tàggoog moom mukk. Kon pot bi mi ngi noonu, indil nañ leen ko ci képp koo xam ne yittewoo nga ko, nga ne ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew, foo ko yittewoo rek, incha Allah manas na la ko yónnee. Pot boobu nag moom lañuy wecci ko 2000, muy 10 000 francs. Ku ko jëfandikoo di nga xam ne du njëgam. Samay garab nag nangu na nuroo, waaye nag du doon benn mukk. Ku ko soxla nag mën na ma jot ci numéro boobu muy 77 743 30 92, nga xam ne naka jekk moom laa yor, keneen du ko wuyu, te am na WhatsApp. Wolof nag day wax jeexaat foo forub doom, delloo fa sab loxo, mos xam la.